Benn policier dóorul ragalo Mozart dóorul dara.
Déedéet.
Sama xel dafa dal.
Waaw.
Waaw, parce que ñun noonu la ñu war di teeroo.
Mais loolu moo war, loolu la police war a mel ak population bi.
Dañoo ah exact, parce que ñoo yor kaaraange bi.
Waaw. Waaw.
Yee, ñoom ñoo yor jàmm ji. Bu jàmm ji nekkul si ñoom du nekk fenn.
C'est vrai, xam nga ramasse na lu nit rek mu doon bandi.
Waa léegi, léegi nag ñoom ñoo war di sensibiliser jeunes yi, di wax ak ñoom. Yaa ngi dégg? Te tey man ku mel ni man dama doon lii man tout le temps lu am xew si jàmm gën wala problème, man Yàlla dafa natu banlieue bi, xale bu dëgër bopp ak loo dëgër dëgër bopp, Yàlla daf ma dimbali man ak yow, su ma la waxee da nga may nangul. Ñoom man rek la ñuy déglu. Waaw, léegi man du ma bëgg a juum seen kanam, mais ñoom tamit duñ bëgg a juum sama kanam. Waaw, dafa am fu ma war a yem, te fi ma war a yem foofu rek laa mën a yem. Keneen moo war a ñëw def leneen.
Waaye
Waaw, mooy état bi ñu jàppale jeunes yi.
voilà, nan ci jàpp.
Ah exactly. Léegi nag nan la ñuy jàppale jeunes yi? C'est simple, du xaalis bi ñu maye, ok, du xaalis bi ñuy jox ma Siteu wala ma Demba. Mooy xoolal tey, nga xool tey poste Thiaroye ba Mbao, ñaata entreprise ñoo fa nekk tim ñu.
Ah, effectivement bari na trop trop.
Ba pare du ngeen liggéey.
Waaw, te ba pare du ñu jël jeunes yi. Tey nga dem ci entreprise yi nga xam ne yenn usines yi, jeunes yi bari dañuy dem di rang suba teel 6 heures du matin pour journalier rek.
Pour journalier rek, effectivement, ça c'est vrai.
Mais da ngay ñëw ba am yaakaar, duñ la jël. Boo gaañoo nga def soog, duñ la jël embauchement, dañ lay nax ba nga faju, ñu dàq la. Ñu am si accident yu bari si banlieue bi. Nga gis jeune boo xamante ne tey yee da ngay ñëw si entreprise yi fay liggéey, nga gis benn cité bu ñëw indi famille am yëpp teg leen foofu. Léegi jàmbur yi ñeneen ñi non doo leen jël, sa yoon nekku si ñoom. Eh, loolu il est temps mu jeex. Ñun dañoo war a jàppale.
Non, non, gars yi dinañ ko jënd.
Voilà, léegi jàppale bi ñuy jàppale,
Inégalité de vie.
Waaw.
xaa jàppale bi ñuy jàppale mooy ñu jël jeunes yi am doole, ñu yóbbu leen si àll bi ñu bàyyi opportunité boobu. Ñi am xel jàng def formation, ñu toog formation. Mais imagine ponkal bi mel ni man bari doole, nga naa ma defal formation 2 ans wala 3 ans. Fall du ma ko fa xaar, aw ma paas su may demee. Dégg nga ma? Mais boo ma tegee si sama kattan muy liggéey, damay jariñ sama bopp. Te bu ma amee xaalis dinaa tal leneen lu ñaawteef. Dégg nga? Beneen bi mooy jeunes yi nekk si kaso bi, ñu gëstu leen. Am na ñoo xam ne ñoo ngi def 20 ans dëkk si banlieue bi, seen i dossier dafa réer.
Longue détention yi.
Waa kenn xamatul. Ay jeunes yoo xam ne ñoo ngi si banlieue bi, ñi dëkk Grand Yoff, ñi dëkk Diamaguène, ñi dëkk Pikine, ñi dëkk Médina. Ay jeunes yu bari yoo xamante ne tey boo demee si kaso bi lañ màggetee, ñoo ngi fay def 25 ans. Waaw, léegi sama genre yi, man su ma amee xaalis, man maay dem ci prison yi di jënd sama nag, di leen sensibiliser, di leen seeti, di waxtaan ak ñoom. Man damay dem ba Koutal, Kaolack, prison Koutal, damay dem ba foofu di jël sama ñax di koy partager ak ñoom, di leen wax ak ñoom. Te dama gëm ne li may wax ak ñoom moo ngi def dara, parce que ku ñëw wala nga génn di nga ñëwaat ba samay tànk. Te boo ñëwee li ma lay wax mooy lu la njàmbaar mayul, jom mayu la ko, fulla fayda mayu la ko, leneen du la ko may.
Waaye leneen du la ko may.
Waaw, léegi nag ñooñu noonu dafa am ñu lay dégg ak ñu la dul dégg. Ñi ma dul dégg, am na ñeneen ñoo xamante ne bu ñu waxee peut-être ñu déglu leen, wala tamit boo dégluwul, boo génnee mbedd bi, bu dee seen waa kër mënuñu laa yar, boo génnee ci mbedd, mbedd bi yar la.
Nga gis mbedd bi yàqu.
Siteu pare na pour taxawu mbër mu mel ni Albarka Kayre, sa rakk la di doomu Grand Yoff.
Bon,
Mais Albarka dañ ko war a bàyyi.
Waaw, te kaawam mu ngi gën a compliqué.
Non, kaawu Arka Barka amul benn cas bu dangereux. Soog la si ay njabootam, muy sauver ay njabootam. Dégg nga, reyul nit, jéggaaniwul, deful ñaawteef. Seen biir kër gaz moo fa doon yàqu.
Homicide involontaire la quoi.
Dégg nga, mu inventé ba baxan jóg si. Kon kooku noonu moom ñàkk a xam droit am rek moo tax ñu téye ko ba léegi.
Mais ci information moom, li tax ñu renvoyé deux fois procès bi, c'est parce que avocat am teewul. Mais léegi teewul.
Parce que avocat am ñëwul, parce que amul doole.
Waa léegi en tant que lutte, yow léegi en tant que son frère, est-ce que munoo am benn doxalin boo def ngir Albarka am
Modou Mbaye amul xaalis bu muy jëlee avocat. Waaw,
wala mbër
avocat
Wutal koo taxaw.
yi
léegi nag dama lay wax foofu pour nga xam
nga lijjanti
moom ak Zarko ma dëkk Grand Yoff.
foofu.
yow ak Zarko?
Waaw, effectivement.
Waaw, léegi da ngeen di taxaw, ma wax leen li gën a yomb. Ma wax leen li gën a yomb. Ñun nekkuñu n'importe nit. Ñun li ñuy seetaan nii, état mu ngi koy seetaan. Ay kilifa yu mag yu baax yu mu nekk si dëkk bi ñoo ngi koy seetaan. Ñoo ngi fi réglé ay situation yoo xamante ne ay situation yoo xam ne du situation dara. Ñoom ñoo si jekk pour ñoom ñu jàppale ñun.
Ah, surtout si émission bi ah. Albarka jëlal ko avocat.
Man maa ngi samay frères yoo xamante ne ñoo ngi si kaso bi.
Man kay mën naa ko.
Waaw, jëlal nañ ko, jëlal avocat.
Man maa ngi samay frères yoo xam ne ñoo ngi si kaso bi, yoo xamante ne ba léegi samay meilleurs amis ñoo ngi si kaso bi. Ma leen di ñaanal Yàlla suñu borom génne leen. Ñun mënuñu def lépp.
Dëgg la.
Essayé rek, mais dama la bëgg a xamal yërmande dafa war a lalu si jaam ñëpp. Dégg nga? Te gis nga.
Léegi ñu ñëwaat ah.
Non, âge âge âge.
C'est non côté, non, c'est bien.
Non, wax ma foofu âge.
Non, c'est bien, c'est bien.
Xam nga Albarka, dama dëkk Grand Yoff.
Waaw.
Muy suma rakk. Wax naa ko keroog suñu benn émission Bantamba. Grand Yoff am na ku ne âge. Grand Yoff am na ay international. Grand Yoff am na ay ancien ministre.
Am na lépp.
Grand Yoff am na lépp. Xale bii ñu nar ko seetaan te nitu Grand Yoff daawul dundee noonu. Seen wërsëg ñu ngi koy def ci yeneen. Xale bii taxaw tey am mënul am avocat. Te dëkk te dëkk ci dëkk bu toll ni Grand Yoff, c'est honteux.
Te ak na Grand Yoff toll.
Am na avocat avocat moo dul ñëw ci procès
Voilà.
Mais Mamadou, taxawu bi
bi.
Mais ko nga wut keneen.
dafa des.
Xanaa
Waaw,
Parce que waa
avocat 400
mais état ci boppam.
Su taxawu bi amoon dëgg-dëgg demee noonu.
Xanaa maître El Hadj Diouf yëgu ko.
Ah, yëgu ko de.
Waa léegi da ngay taxaw, père, moo wax la état ci boppam moo war a nekk avocat am. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waa d'habitude noonu la daan demee ah.
Recevoir ko mooy xam lu ma voilà, père, gis nga.
Boo ñëwee parquet amu avocat, dañ lay wutal avocat.
Waaw père, gis nga, xam nga lan moo tax yi réewu tubaab yi rawuñu? Seen mentalité dafa romb fii. Te kenn ku si ne dañoo war a xam sa àq ak sa yelleef. Dégg nga, ñu jox la ko. Yàqul dara su tee ku ne doon li nga doon.
Pourtant fii dinay am ay avocat bénévolat yuy nekk tribunal ah. Nit ñëw am problème ñu def social ñëw taxawu la.
Yoo xam ne dañuy def social.
Yàgg na fa. Bon, yàlla na ko yàlla dimbali te bu soobee yàlla dinañ ci jóg.
Ñu ñëwaat ci làmb ji.
Waaw, ñëwaat si làmb.
Ah.
Ñu ñëwaat ci làmb ji.
Mais kii ba léegi laaju leen ko digganteem ak Balla Gaye ba lan la yow.
Non, âge foofu sori na, déedéet.
Non, c'est-à-dire
Ah, mais lan la?
Âge ay waay may ma lii.
xaaral, non, damay oui ma, oui ma, oui ma,
Dafa am ko ñëw tudd ci làmb ji. Yaxya Diop Yékini.
Waaw.
oui ma.
Ba jéeñ ko ni moom keroog ba muy bëre ngembu Yaxya Diop Yékini la ngemboo.
Ak Modou.
Ndax Yékini moo ne woon na Siteu delluwaat ci ay mbokkam. Est-ce que Yékini dafa am rôle? Te Yékini waa ngemb li.
Déet, laaj ko ngemb bi ba pare dugg.
Siteu, ngemb li nga ngemboo leen keroog ngembul Yaxya Diop la.
Dëgg la.
Loolu du ma la ko wax.
Ah mais Siteu, loolu mooy la.
Parce que da ngay am lu la neex.
Boobu làmb ji passé na.
Waa léegi nag ba léegi loolu mooy sama
Yow instant bi dañuy fair play, làmb ji jeex na.
Ba léegi mu ngi ci làmb.
non, fair play kay la ñuy def, mais am na yoo xamante ne tamit am na yoo xam ne boo ma ko laajee te mënu ma ci wax tamit dama naan la
Et Siteu Modou Lo copain la.
Yékini jàppale na la ci làmb ji.
Yékini sama nijaay la àqan. Musuma bàyyi benn yoon. Waaw, ma koy ñaanal yàlla kattanal ko, dooleel ko. Dégg nga, wéral ko ba nga xamante ne si yeneen yu mu nekk yàlla dooleel ko. Waaw.
Da nga dégg conseil am bi mu ne Siteu mbër la waaye na dellu ci ay bokkam.
Waaw.
Da nga jëfe baat boobu.
Dama ko jëfee parce que mooy sama ndimbal.
Voilà, man sur son combat, c'est-à-dire ñëpp a maase ci benn jugement, mooy que état de forme ba nga indi, ñëpp ci d'accord que ni Siteu indi na état de forme, même sa adversaire yi, c'est-à-dire indi na benn effet de surprise ba ñu la gisee jour combat ak sa état de forme.
Ayca Babacar.
Noo préparé?
Waaw, liggéey rek parce que man awma dara. Man sama yax, man lekk sa mënu ma ko. Man mburu bu fukki dara sa mënu ma ko lekk.
Yow mii.
Waaw, wallaay
Non,
Dooy
père, laaj ma ñi ma xam ñëpp.
liggéey bi lañ bëgg nga détaillé parce que
Waaw, liggéey boobu nag laa lay wax, liggéey boobu dafa am ñu ma si dooleel, ku mel ni Madior Guèye nekk Texas, moo ma si jàppale bu baax, sama xarit la, ak ñeneen ñoo xam ne du ma leen tudd fii, ay kilifa yoo xam ne dañ ma jàppale. Waa tamit Gambie tamit dama am foofu ay courses yoo xamante ne ay courses yu baax, courses yi intense yoo xamante ne Gambie lañ nekk, ma leen di remercier, ku mel ni Beg Alassane. Waaw, ñoom ñëpp maa leen di bëggee ba ci Moussa Gambien yi. Liggéey rek moom ko may, ànd ak sama xarit yi ñoom Abou Niasse, Kuli Faye, Youssou, ma koy ñaanal combat bi mu jëm, yàlla may ko ndam bu rëy moom Mbengue Mboro. Waaw, équipe la rek Lamsar.
Babacar Baye Balla.
Waaw, liggéey dongu la, tegu fi nga war a tegu, ñu la jaaral fi nga war a jaar, ma jaar foofu rek.
Di préparer combat, chaque fois nga dem Gambie.
waaw.
Li ngay dem Gambie bari na. Lu am Gambie? Lan nga fa Gambie?
Gambie liggéey moo fa am.
Ok.
Gambie
Dafa am récupération bu baax bu bari wala?
Amul ay mara yu baax aussi tamit.
préparation bu Gambie, bu ma demee foofu dama fay nekk si jàmm, damay nekk si qualité bu baax.
Ok.
Ok, te Gambie man daf ma jig, man bi may soog a jóge sama première défaite man ak Mame Balla, yee sama nijaay Abdourahmane daf ma yóbbu Gambie, ma dund fa coono yi métti si un mois. Jour bi ma ñëwee, jour boobu laa dem tournoi Tafa Gueye toj ko. Tombé muy génne zibileem bi. Waaw, digg rond point Colobane si monument bi foofu noonu.
Waaw, maa ko animé. Ci mënu ma maa ko animé.
Jour boobu tournoi bi yaa ko animé.
En direct la woon.
Waaw, ñoom ñi poids lourd yeeg ñëpp laa daan, ñu xam ne dama koy jël ñu tas ko. Tas bu rafet, jël seen siège rek jóg.
Gambie tamit am na paa yu taqe dégg naa.
Merci.
Ah?
Ma ne Gambie am na paa yu taqe dégg naa am nga fa góorug soose gu doy waar sax.
Waaw, léegi nag ñooñu noonu, maanaam ñooñu Gambien yi, xam nga la moo tax man may gën a taamu di dem Gambie. Gambie coach yi fa nekk, li ci ëpp li ñuy liggéey mooy tànk. Ñoom chaque jour dañuy liggéey tànk.
Wala feeñ na ci yow effectivement.
Waaw, léegi nag parce que ñoom boo xoolee ñoom saison la ñuy entraîné. Waaw, léegi nag ñoom man loolu opportunité boobu ma am tànk yooyu, man loolu dama fay dem.
Amoo fa génn góor gu nekk ci ruq bi.
Amuma.
Góor gu nekk ci ruq bi foofu.
Waa ñàkkul, sama nijaay foofu la nekkoon, Abdourahmane toj Kanilaay.
Mais Siteu si combat bi,
Et non, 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 non.
Mais fi ma bëgg a wax mooy.
Moo nekkoon mbëru
combat bi dafa am
Bàyyi bàyyi,
Kanilaay.
benn prise.
non, parce que il faut ñu génn foofu ah.
Non, c'est-à-dire dafa, non, il faut ñu wax.
Naa fay góor yu baax, leen sant leen gërëm.
Nan leen dem ci yeneen combat yi yéen tamit.
Non, c'est-à-dire dafa am benn kii bu am solo as.
Ah.
Xam nga ci biir combat bi Modou Lo essayé na fa benn mbot. Mais mbot boobu yow pourquoi suivre?
Waaw. Waaw, léegi nag, léegi xam nga dafa am loo xam ne nit ñi dañ ko war a xam, mbër yi tamit xam ko. Muy mbër yi dañuy bëree trois temps la ñuy bëree, mooy benn trait bi, deuxième trait bi, troisième trait bi, ñetti yooyu la ñuy bëree.
Yow attaque nga may wax.
Léegi ñetti yooyu mooy benn bële mujj duñ fa àgg, mooy buñ fa àgg rek daan nañ la. Ñoom ci ñaari la ñuy manipuler, ci la ñuy jouer le jeu. Bu ñu gisul lu ñu xam ñu taxaw foofu, mais saa ñu dépassé deuxième trait bi dem si troisième trait mooy dañ lay daan.
Kon bot bi du woon dëgg.
Non, zambala la dañuy def pour fan si boo gisee ba mu matee dama ko tëgal sees mu génnewaat ko.
Non, gis naa mu
Waaw, léegi nag loolu noonu boo xoolee mbëri mag yi, boo xoolee ñoom seeni combat moo tax waraloon ñu naan seen combat du neex, combat yi ndaw yi sax ñoo koy gën a neex
Parce que duñ jël risque yi quoi.
parce que duñ jël risque, dañuy négocier.
Bàyyi Balla ayca.
Mais fan ngeen tegoon bu 18 heures jotee Modou ñàkk combat bi, ci mystique la woon wala ci lan?
Man maa la waxoon loolu.
Déet, waa jàmm gën a ko doon wax.
Waa jàmm gën, waa seen gëm-gëm, xam nga tarkindaay seen gëm-gëm rek.
Bu 18 heures jotee ah waaw, yow combat bi ci lan nga ko tegoon?
Waa ci li ma ko tegoon wax naa leen ko ci signature bi, mentalement psychologique, mooy di ànd ak ñoo xam ne dama ne ñoom ñooy sama kilifa, ñu may wax may déglu, kon du ma ñëw ba fii, kon foofu rek laa ko tegoon te ñoom ma doon guider chaque jour.
Mais ñenn boo toogee di dégg ñenn ñi naan Siteu combat bi ci mystique rek la ko teg, est-ce que du loolu moom moo la dugal ci combat bi?
Non, mystique, man mystique aw ma mystique, man xaw ma mystique. Mystique dama ko fekk samay maam ñu yor ko, samay nijaay ñu yor ko, man dañ ma solal rek dénk ma. Man li may def noonu ngay gis noonu xaw ma ci ban la, dañ may aal, su ma paree damay dem delloo lu ma moom. Waaw,
Ayca.
Tey buñ la tegalaatoon Modou Lo tegal la Balla Gaye, ban combat nga ciy jël? Parce que dama gis ni actuellement nii ba léegi nii sa dënn bi Modou Lo moo ci ne, parce que am na loo ko téye la.
lamb rek laay. Man ku taxaw si diggee, ku taxaw sama kanam laay bañ a gis.
Ba ci Balla Gaye 2.
Non dama ne buñ la teg non dama ne buñ la tegaloon ñaari avance, muy Balla Gaye
Waaw,
Balla Gaye moom Balla du yooyu de.
muy Modou Lo, buur ma ñëw, buur ma ñëw, dama ne buñ la tegalee ñaari avance, tegal la Modou Lo tegal la Balla Gaye numéro 2, ban nga ciy jël
Laay laay la Balla Gaye du yooyu Siteu du yooyu, may ma ndox ma naan.
dama la ne actuellement amul kenn ku muy résister, ku pare pour Siteu rek pare naa pour yow.
actuellement nii? Waaw, ban nga ci gën a bëgg?
Mais Balla kii waay bay Balla doo dugg ci Balla Gaye waay nga wala
Waaye yow man dama am lu may bëgg ak lu may bañ.
Balla Gaye moom man moom li ma mën a wax man âge man li ma mën a wax
ba si Balla Gaye numéro 2 yow ba ay waxu Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 du
Waaw.
man malfaiteur bu mag bi mooy Balla Gaye 2 du yii.
yooyu de.
Te li mu gëm moom mooy lu Modou Lo deful ci booy bi war naa ko mën a def ci booy bi.
De du yooyu déedéet déedéet.
Barki démb nee na Siteu moom xëj na xamuma, waaye Max mi nga xam ni mooy manager am moo ma xam.
Xam na.
Te Balla Gaye man gëm naa ni Siteu du yooyu.
Te Siteu pour wan la dafa yeb Balla Gaye. Siteu yàgg na yaa ngi fàttaliku ay temps Siteu xaw ma kan la bëreel daan ko rek ñëw ne Balla Gaye laa soxla.
Nañ ma jox Balla Gaye.
Waaw, te boobu bëreegul ak Sa Thiès.
Te waaye yow ban Sa Thiès ki Balla Gaye te Balla Gaye du yooyu bàyyi ko mu ñëw.
Parce que non mais parce que yow mënoo échec, non yow mënoo échec sax ci Sa Thiès bëgg a laaj Balla Gaye de
Ba di ñëwal.
Bàyyi waa bàyyi ko mu tontu.
loolu yéen ma nañ waxtaan âge.
Père, damaa bëgg ñoom ñu tegu ci temps bi rek.
Waaw, tegu nañ ci temps.
Waaw, mais ni ñu may sànjaafoo nii man loolu neexuma,
Waaw,
Bismillah
loolu day
teg,
teg
daw sama yaram.
waaw, tegul ci temps bi.
waaw bismillah tegu nañ ci temps.
Waaw.
Léegi man li ma ciy wax, li ma koy ñambaas rek mooy yow sa digganteeg Balla Gaye ñu ngi koy dox wala doxunu ko?
Waaw, sama diggante ak Balla Gaye nag man instant bii ñu ngi koy démarché ñoom. Waaw, mais ñoom pour mu taxaw si ñoom la des.
Ci ñoom waxtaan ngeen ba
Waaw.
Est-ce que desul ci yow?
juboo ngeen?
Kan jubóo, man jubóoguma ak ñoom de.
Yow yaa juboogul. Lu tax jubóogoog ñoom?
Waaw, parce que ñoom seen jëmu bopp nañ def ni ñuy def ak Balla Gaye.
Parce que as li muy laaj ñooñu mënuñu ko fay.
Siteu yow, Siteu buy ñëw rek.
Modou bàyyi ko mu tontu bi.
Mooy lan la ñuy def ak
Li muy laaj dafa bëri laa
Dama la
Balla Gaye?
wax, li muy laaj
ne
Non, nee na
Yow li ngay laaj
moom daa bëri.
dafa am lu ñuy def ak Balla
dafa bari.
Waaw
Gaye, déglu leen mu
li ngay laaj
loolu laa wax.
Lan la ñuy def ak Balla Gaye?
tontu loolu.
parce que loolu maa ko fa am. Man yemuma ci Siteu gese, man dama nekk Siteu ba pare nekk commercial. Man samay langage loolu kenn mënu ko atterrir. Waaw, léegi man commercial bi ma ne du ma ko jaay.
Ah voilà.
Waaw, yow man maa ngi jóge si banlieue bi nii chaque jour may teg si bët
Mais chèque ba yaa ko delloo woon.
Mais nekk commercial
loolu.
Chèque Balla
mais
Buur
Gaye bu njëkk ba yow yaa ko delloo woon.
Non, da ngay dugg léegi yow.
Yow yaa woo Max ne ko, yaa woo Max ne ko
Yow laa doon waaj a woo sax.
buur buur
dellool avance su combat bi.
as xaaral waaw.
buur, yow géwél nga.
Fadam na quitte pas, xaaral waa ji dugg.
As may ma liaay dimbali ma.
Waaw.
Chèque bële combat bu njëkk ba
Non buur
Waaw, di nga dugg léegi, xaaral.
moo woo Max ne ko delloo ko.
ba pare buur nekk commercial ba tax aussi nga laaj loo xamante ne ni yow xam leer nee
Buur
Yanawul maanaa
na ni waa
laaju ma lu yenul maanaa de, man lu yenu maanaa lay laajte.
Ñaata nga laaj?
100 millions
Li ma laaj du ma ko wax fii.
175 la laaj.
Mais émission bële passé waxoon na prix bu mu doon laaj te defe naa prix boobu foofu côté boobu rek nga yem.
Père, bugg a bëree, man bugg a bëree, bugg a bëree moo tax samay laaj nekkuma fi di ñoddi lu ma amul de.
Ah.
175 millions.
Waaye yow sa waay dama man dama la ne li ngeen di wax noonu man waxuma ko, du samay wax.
Ñëw na ba 150.
Mais yaa delloo woon bële da nga jekkul woon bu njëkk ba Max dem na ba Alburax.
Man laa delloo. Yow yaa ko fekkee yow.
Max ne dañ ma woo téléphone ne ma bàyyil avance bii.
Si.
Boobu da nga jekkul woon Siteu.
Buur.
Nañu wax di dëgg.
Buur, dama lay xamal ne la yow doomu géwél nga, damaa bëgg booy wax.
Mais est-ce que
Pire sang may sa ngoon njaay
Waaw, léegi nag
Siteu
sa maam.
booy wax, dama bëgg booy wax ngay noyyi.
Waa noyyi na.
Voilà, jël sa temps rek.
Bële yaa ko delloo woon. Lu xew?
Non, nan laa delloo? Musuma delloo benn avance.
Ah si, da ngaa delloo
Ah non,
Ban laa delloo?
woon avance su, da ngaa delloo avance su Balla Gaye dem jëli avance su Modou
non, Siteu doo wax yooyu. Babacar ma noppalal
Avance su
Lo.
waxul yooyu.
Balla Gaye da ngeen ma ko mos a indi. Balla Gaye ba ngeen ma xañee avance am, ba ma ko waree jël si guddi, ngeen jël ko jox ko Tapha Tine. Ah.
Waaw, mooy la amoon cosaan.
Waaw, parce que boobu dégg wuñu, ñoom dañoo gis ne si Tapha Tine la gënoon a yomb pour ñu dem jox ko.
Et am na
Ah ok.
Ñoom ñu bàyyi ma fi dem jël.
keneen ku la bëgg a poser question ah.
Mais Ans, après nga dugal bàyyi.
Et Fadam, ñu ngi lay nuyu.
Babacar.
Après nga dugal bàyyi.
Fadam.
Asbekaay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax.
Di leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal ñi nekk ci plateau bi yëpp.
Waaw.
Di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Bon, li ma lay yow balaa ngaa ñëw ci
Siteu.
Siteu, dafa am loo fi waxoon quoi ci diggante Boy Niang ak Reug Reug bi combat bi tax yow buur ngeen ni Boy Niang waa kii waa Birame Yacine Boy Niang dafa am du mën a bëree parce que dafa feebar, xaw ma dafa dem na faju ji.
Birame Yacine.
Après dégg ngeen ci ay coow yu bari te tey jii loolu confirmé wu na. Yow ban xa bi nga ko déggee loo ci wax wala yow du loolu la bett?
Waaw Asbekaay, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura ak xéwal, di yax Yàlla na la Yàlla bàyyi ci kanamu sa njaboot nga dund 100 at yu teg.
Amin.
Xale yi fekk lépp ak Seydina Muhammad. Di nuyu Modou Mbaye, Bour Géwél, Baye Balla Mbuub, Babacar sama sëriñ, maa ngi koy nuyu, di nuyu le grand champion Siteu mi nga xam ne mu ngi toog noonu, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax ak sutura ak xéwal bu baax. Asbekaay, yaakaar naa ne làmb ci ñun lu ci ëpp ci yow lañ koy toppee. Daanaka dans 3 mois taxawoon nañu fii ci kanamu sénégalais yi ne leen di ko lancé promoteur bi di Makan Meng, ne ko Boy Niang miñ ne woon daa demoon France pour entraîner ji, demul France pour entraîner ji, daa demoon pour faju ji. Buñ ko waxee, gisoon nañ ko mel ni Père Bourkhane, Père Pala, Père Mansour Diop Madiama, ñoom ñëpp génn attaqué ñu, wax jël wax yu ñaaw yu bëri te ko suñu kaw der. En général nag am na lu ñuy wax ci làmb lu ci bari dañuy dimbali promoteurs yi, mais promoteurs yi en général booy wax ci seeni combat dañuy jàpp ne ñoom sa noon nga, te ñun duñ seen noon. Li ñuy jël di ko dugal ci seeni combat yooyu nga xam ne xaalis boobu ñuy jël di ko def ci làmb ji lañ leen di sauver.